Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di ziyaare seen mbokk Mouhamadul Amin Sall. Ñi ñëw ngeen ci xadis bi ngeen jàkkaar lool, muy waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ni Xusayfat Ibnu Yamani moo ñu ko jokkale. Ñi ñaan nag mbokk yi, nañu déglu xadis bu baax ca tasaare ko, yaatal ko, te ñu àtte ci maandu. Te nag xadis bi, ñan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di waxal? Wala boog nañ xool ci jamono ji ñuy dund, xadis bi ci kaw ñan la gën a dal? Ndax day dal ci ñi ñuy wax wooye mutasawifuuna yi, wala ndax day dal ci ñi nga xam ne si ñooy tuumaal mutasawifuuna yi? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis bi ni: innama ataxawafu alaykum rajulun qara'a alqur'ana xatta ida ru'iyat bahjatuhu alayhi wa kaana rid'an lil islaami gayyarahu ila ma shaa Allah fansalaxa minhu wa nabadahu waraa dahrihi wa sa'a ala jaarihi bissayfi wa ramaahu bishirk. Qaala qultu ya nabiy Allah, ayuhuma awla bishirk, almarmiyu am irraami? Qaala bal irraami. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni: ñi ma leen gën a tiital, ñi ma gën a tiit ci yéen, ñi ma leen gën a tiital ñu dal ci seen kaw, mooy benn waay boo xam ni dafay jàng alquran nañu ko war a jànge, di ko jàng ba boo xoolee kanam di ci gis leeru alquran, mu nekk ndimbalal islaam. Seytaane di ko topp nag ba wëlbati ko, soppi ko mu jëm ci yoonu seytaane, mu rekkiku ca loola ba set wecc. Lam doon dimbalal islaam mu sànni ko ca gannaawam. Amul lu muy def lu dul jëlal mbokkum jullitam, ab dëkkaaleem, mu jëlal ko jaasi ba pare di ko tuumaal ci bokkaale. Di nga de, ñi ma gën a tiit mooy benn waay boo xam ne si dafa jàng alquran ba ñépp ni kii jàngkatu alquran la, muy dimbali lislaam ba mujj seytaane topp ko ba mu wëlbatiku, mu jëwul lu dul dëkkaaleem di jullit, mu jëlal ko jaasi di ko tuumaal ci bokkaale. Xusayfata Ibnu Yamaan nee na ñu laaj yonent bi ni ko: waaw, yaa nabiyallah, ayyuhuma awla bi shirki? Waaw, kii tuumaal nit ki ni ko bokkaale kat nga ak ki muy tuumaal, kan moo ci gën a yey ci jëñ ko, teg ko bàkkaaru bokkaale? Kiñ koy tuumaal wala kiy tuumaale? Yonent bi ni ko: xanaa kiy tuumaale nit ni bokkaale kat la, kooku mooy bokkaale kat. Lii firi xadis bii nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni: man qaala li axihi almuslimi yaa kaafiru faqad baa bihi ahaduhuma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na baatu yow yéeféer nga, yow bokkaalekat nga, bu xasee génne ci làmmiñ du demee noonu. Boo nee diw bokkaalekat nga wala diw yow yéeféer nga, baat boobu du dem ci noonu. Ki nga ko wax bu dee yéeféer la wala bokkaalekat la, kooku moo ko moom. Waaye bu fekkente ni ki nga wax ni yow bokkaalekat nga wala yow yéeféer nga, te kéeféer googe ak bokkaale googe nekkul ci moom, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na balu bondaas la boo xam ne day bonde ñëwaat ci moom. Moo tax Xusayfat ibn Yamaan yi nee na yonent bi bi mu nee ñi ma leen gën a ragalal mooy benn waay bu jàng alquran ba ñépp di gis leeru alquran ci kanamam, mu nekk ndimbalal islaam, ñi dem ba mujj seytaane di ko yàqal, di ko yàqal ba mujjewul lu dul jëlal mbokkum jullitu dëkkaaleem jaasi di ko tuumaal ni bokkaalekat la. Yonent bi wax loolu de, nee na ñooñu ñooy ñi ma gën a ragal ci yéen. Xusayfata nee na ma ne ko: yaa Rasulullaah, waaw, ñoom ñaar ñooñu kan moo ci gën a yey ci bokkaale gi? Ki ñu tuumaal bokkaale ak ki tuumaale, ñoom ñaar kan moo ci gën a yey ci bokkaale? Mooy yonent bi ko xanaa ki tuumaale. Léegi nag xoolal ci sunu réew mii, ñiy tuumaale ñenn, ñiy tuumaale mutasawifuuna yi ni bokkaalekat lañ, te yéen mu wóor leen ni ñoom duñu ay bokkaalekat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj nañ ko suufi yu ne yi nga xam dañ leen a tuumaal bokkaale ak ñi leen di tuumaal bokkaale, kan moo ci gën a yeyoo ñu naan bokkaalekat la? Yonent bi ni ko xanaa ki nga xam ñi nga xam si ñooy tuumaal. Kon nag ngeen xool xadis bu baax te atte maandute ñan ñoo gën a yeyoo ci xadis bi. Innama ataxawafu alaykum rajulun qara alqur'ana xatta ida ru'iyat bahjatahu alayhi Wa kaana ridan lil islaami gayyarahu ila ma sha Allah, fansalaxa minhu wa nabadahu waraa zahrihi wa saa ala jaarihi bisayfi wa ramaahu bishirki. Qultu ya nabiy Allah, ayuhuma awla bishirki, almarmi am irraami? Qaala bal irraami. Kooku ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax, ñaan Yàlla may ñu dégg ak topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.